Dafa am ay ñoo xam ne ni ñoom ñoo lay gisal. Parce que am na ñoo xamante li ñuy gis Ada du ko gis parce que xale la.
Dëgg la.
Côté boobu noonu laay waxee quoi. Parce que day moment bi ñu nekk, succès ñëw na. Lépp ñëw na. Am na succès, des fois da nga ko war a teg sa ginnaaw, mais waroo ko teg sa kanam. Succès bi, boo ko tegee sa kanam, daf lay manipuler. Te moment bi ñu nekk, pour succès bi manipuler ko, lu yomb lay nekk. Léegi lu koy dimbali ci loolu mooy am ñu koy gisal ci làmb. Am ñu koy gisal. Lamine.
Waaw, demal, waaw.
Il est temps. Li Modou Lo am ci làmb. Il est temps li Modou Lo am ci làmb. Ada Fass am ko ci làmb.
Ada Fass am ko ci làmb.
Te Modou Lo li mu am ci làmb, ñoom ko sungom ñoo ko gunge.
Dëgg la.
Kon su au niveau foog mu nekk ci ginnaawam. Lamine, droit dimanche, Ada Fass li mu ci war a am dafa war a bari.
Ci li mu war a publicité.
Lamine, Ada Fass ñi nekk ci ginnaaw dañoo war a jëriñu ci moom, di jëriñu ci moom, di mooy mbër yi nekk ci écurie dañoo war di jëriñu ci moom. Parce que li ko Yàlla defal, foog mu xam dayo bi. Foog mu natt dayo bi bu baax a baax a baax pour xam ko.
Dëgg la.
Léegi nag li ma koy wax rek mooy pour mu bëri gaay yi ci kaw. Parce que mën nga bëree gaay yi ci kaw, mais pour nga yàgg fa lool. Yaa ngi dégg, Lamine?
Dëgg la.
Pour nga yàgg fa lool.
Lan moo ko fay téye laa jàpp?
Waaw, li ko fay téye moom nag ci la moom laay wax nii. Li ko fay téye mooy di entraîner. Lamine, li ko fay téye.
Travail dur en silence.
Nekk si programme. Li ko fay téye mooy muscle bi, muscle ren bi. Fekk muscle daa bi fekkaat ko fi.
Ah, mu loolu mooy dajale doole.
Dajale, Lamine. Lamine, dajale moo fi indi, dajale moo fi indi ndaanaan yëpp. Képp koo gis mu dégg daali ci làmb rek, dajale moom moo tax.
Doole daaw beeg doole ren bi fekkante.
Modou Lo bi ko Balla Gaye daanee, daf sa jóge dem bëri jëg Baye Mandione.
Waaw, dajale.
Gannaaw Baye Mandione ba tey nag amatul temps de récupération. Doole yi dafay fekkante.
Waaw, léegi Waaw, léegi fa la Fa la répétition yi tàmbalee.
après moog Lac de Guiers. après moog Eumeu Sène.
Répétition Modou Lo yi. Fa la tàmbalee ci yaram bi. Moo tax Modou Lo bouclé. Dem ba nga xamante ne nii, xoolal, dem ba nga xam ne niveau épaule mi am niveau.
Am niveau.
Ndigg li am niveau. Tànk yi am niveau.
Am niveau.
Loolu fekkante moo koy def.
Lu fekkante.
Macha Allah.
Lu fekkante, lu fekkante, mais Abou, bëggoon naa aussi laaj la tuuti rek.
Waaw.
Ada, sa première réaction keroog, nan nga ko jàngatee, ndaxte bëri na ñoo xam ne nii, voilà, ñu ngi doon wax.
Parce que man gis naa vidéo bi, mais man déglu naa ba sonn, xaw ma li muy wax. Après ci lañ ma expliqué sax li ma, mais déglu naa vidéo bi, déglu naa ko ñetti yoon.
Noo ko jàngatee quoi, en tant que chroniqueur, mbër bëre, réaction à chaud. Mu mel ni kooku yow la préparé. Te bu muy bëree xelam mi ngi ci yow.
Waaw, non, moom daf ma waroon woo. Yëkkati xaalis bëri jox ma ko. Xam nga lan moo tax? Waxuma ko mu jox ma dara, ñaan ma ko dara. Mais dama lay wax quoi. Dama lay wax ne la moment bii nekk ñun dimbali nañ ko ci lu bëree bëree bëri.
Waaw waaw.
Parce que tey réaction boobu noonu mu def. Réaction boobu noonu mu def. Mooy bëri waale na li ko Abo Fiw wax. Loolu du dara. Nañ jël affaire yi muy positif rek quoi. Parce que Abo Fiw moom, képp kuy xalaat. Képp kuy xalaat ci Abo Fiw, ñoo bokk gox wala jege na ma, ba du wax li mu gis. Man li ma gis laay wax. Man dama ñëw pour révolutionner chronique. Mu bañ a am parparloo. Bañ a am diw mooy sama mbër. Di wax ci 100% sport. Révolutionner chronique moom moo ma indi ci làmb. Mais pas ay diw bii ñoo bokk gox wala kii ñoo bokk gox. Njaxas gi, sama njaxas gi maa ngi jël avance am. Avance am bu ñëwee sama loxo lay jaar. Keroog moo gën bu ndaw fii laa toog taj jax bi ci digg bi. Noonu laay doxee quoi. Waaw, na ma ñëpp, képp ku may jàpp na ma jàpp ci loolu, képp ku may bàyyi na ma bàyyi ci loolu.
Kon instant bii di Ada Fass daf laa war a compal. Parce que mel na ni Ada bu si préparation bi ba ci biir géew bi, mi ngi bàyyi xel kàddu yi Abo fi wax.
Waaw, mais xam nga tey loolu yam ci sport moom mooy tax. Parce que mën na dégg fi may waxee ne Eumeu Sène moom moo ko dàq bëre, mais na déglu après li ma ci teg. Li ma ci teg toujours 100%, 100% technique la. Jox naa ko ay qualité yi mu am. Jox Eumeu Sène ay qualité yi mu am. Te qualité yi ma doon jox Eumeu Sène, Eumeu Sène bi mu beenee bëri bi, Ada Fass daf ko si daan. Pourtant am nañ vidéo VAR ci Ada Fass, man ak yow. Mais dugaluma ko. Lan moo tax dugaluma ko rek? Parce que su ma ko dugaloon sax dinañ yaakaar ne leneen la. Moo tax dugaluma vidéo VAR. Léegi VAR intéressé tuma. Xam nga lu ma intéressé? 100% xam-xam.
100% xam-xam moo tax it, macha Allah, loolu feeñ na ci combat bi. Yàlla dogal na nag Ada Fass am na ndam ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Liss Ndiago ak Diop 2 war nañu bëree dimanche. Waaye Sniper sa poulain aussi war na bëre ak ki nga xamante ne wala poulain bu Bado.
Non, poulain Abo Fiw man. Poulain Abo Fiw.
Ak ki nga xamante ne moom mooy poulain wu Zarko di Biengolo. Loolu combat la boo xamante ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar, Alaaji Gorondo.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu vraiment, di nuyu plateau bi yëpp. Maa ngi nuyu Ousseynou, le grand promoteur, di nuyu Abo Fiw. Vraiment di nuyu Badou 100% découverte, di nuyu aussi sama jigéen muy Ndeye Coumba Fall. Vraiment di nuyu téléspectateurs yi ñu suivre yëpp à travers Lutte TV. Di am contentement bu baax.
Combat bu neex, muy combat Sniper ak ki nga xamante ni mooy Vieux Ngolo. Nekk derby boo xamante ni boo xoolee bu commencé yeewu.
Bu kenn war nag nañ bëre bëre bu métti.
Làmb bu njëkk dama daan wax ni Pikine Fass lañ daan wax derby. Ba yàgg ñuy wax écurie Waalo, di wax écurie Séeréer, ñuy wax écurie Mermoz, di wax écurie Thiaroye. Mais léegi derby léegi boo xoolee gox goxaat yi léegi ñooy derby. Ay Pikine Guédiawaye, Parcelles Guédiawaye, Grand Dakar Grand Yoff. Boo xoolee bërki démb ci journée bi ñu mujj jógee diggante Zumbu Déranger ak ki nga xamante ni mooy Calki. Dafa nekkoon derby boo xamante ni ba léegi mooy continuer. Boo xoolee bërki démb ci diggante ki nga xamante ni aussi tamit mu ngi doxoon tamit ci diggante boy bi, nu mu tuddati sax, boy bi nekk écurie kii, nu mu tuddati waaye, tur bi mu ngi may xaw a réer, après xam naa dinaa ci revenir. Mais boo xoolee tey ci diggante Vieux Ngolo ak ki nga xamante ni mooy Sniper, dafa nekk combat bu garaaw, Lamine. Parce que ñaari der lañ boole, ñaari xeexkat, ñaari bërekat.
Bëgg naa ko.
Waaw, mu nekk combat boo xamante ni koo ni mooy daan rek da nga ko faral.
Bëgg naa.
Parce que ku ci nekk si ñoom ñaari mbër yi, say combat boo ko tegee xool ko, da ngay gis ne ñi ay mbër yu am détermination la.
Soog a bëri.
Tey boo xoolee Vieux Ngolo, dernier combat am, yaakaar naa mu ngi mujjee bëre ak boy bi nekk écurie kii, nu mu tuddati?
Du dëkkul Géejawaay. Waaw.
Si Géejawaay la mujjee bëre. Boy bi kii, boy bi kii bi. Boy.
Géejawaay rek.
Géejawaay, waaw, xam nga.
Waaw.
Boo xoolee aussi tamit ki nga xam ne mooy Sniper aussi, dernier combat am, yaakaar naa mu ngi bëre ci journée combat bu mag, muy combat jàmbaar.
Boîte vocale la daan.
Su ma juumulee, boîte vocale la daan.
Waaw.
Waaw, boo xoolee boîte vocale bi mu daan.
Boîte vocale du
Tey Grand Yoff la nekk. Combat boobu laa doon wax, peut-être moo xaw a génn sama xel.
Waaw, boîte vocale.
Boîte vocale la daan, comprendre nga, retourné dugaat Grand Yoff. Waaw, léegi nag boo xoolee tamit Sniper tey jii bokk na ci révélation yi nga xamante ni tey booy wax làmb da nga leen di tudd. Parce que man am naa chance tëgg ko deux combats. Premier combat bi ko Mor Diouf tëggee mu daanu, maa ko jox combat mook Sa Thiès bu fële, nu mu tuddati sax, dëkk ba Mboro. Mu daan Sa Thiès bu Mboro.
Yaa ngi juum rek Béy yi ngay jox ba.
Ma jugewaat foofu noonu, joxaat ko combat muy digganteem ak Bo Seras bu écurie Pikine Mboro.
Ah, Bo Seras, waaw.
Mu daan ko, muy deux combats d'affilée yoo xamante ni tëgg naa ko, kon xam naa ko.
Xam nga yow.
Vieux Ngolo aussi nekk mbër moo xamante ni tey kenn du ko miimal dara ci làmb.
Ñeme ñeme lool.
Parce que ñeme na, am na sañ-sañ, am na bëre, am na détermination, am na mbooloo. Moo tax daal combat boobu, Ousseynou, vraiment ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la ci réussite totale. Vraiment nga am ci ndam, parce que ñaari mbër yi ay mbër la ñoo xam ne bu ñu jógee ci combat bi, di nga leen dégg fu sori.
Dinañ ci ñëwaat léegi. Dinañ ñëwaat ci combat bi.
Lamine, beneen dafa am nag benn point boo xam ne dama ko seetlu, dama ko bëggoon wax ci plateau bi. Maanaam mbirum conférence de presse yi. Wala Voilà.
Non, dinaa ci ñëw. Loolu kay ko mooy presse bi rek.
Voilà, mooy Point de presse, xam nga gars yi dañu jaawale point de presse ak conférence de presse.
Loolu dinañ ci ñëw léegi. Waaw.
Voilà.
Waaw.
Donc dafa am différence.
Waaw, point de presse mooy ñëw rek wax.
Wax da nga am benn wax si te kenn du poser question nga dem.
indi ay point, indi ci ay leeral,
Conférence de presse dafa am échange entre l'acteur wala boo ko war a def point de presse bi, acteur bi ak journaliste yi, mu am échange question réponse.
Ok, léegi nag ci noonu laay duggee ci presse bi. Gis nañ li nga xamante ne actuellement xew na. Muy aj bi ñu commencé di leen ko aj. Gars yi ñu ngi ciy wax, presse bi ñu ngi koy mettilu. Am nañ ci aussi ñoo xamante ne jàpp nañ ni loolu lu jaadu la, parce que dañu ñëw foofu, mbëri war a tuus, duñu amateur duñu gis. Moo tax police ak fédération bi lañ wax comme li ñu wax démb. Mais bien avant loolu, Baye Ndiaye moom nee na moom décision boobu moom daf ko jëloon ci combat de 5 avril bi. Gis nañ aussi combat bi ci toppaatoon, diggante kan la sax, le 19 avril, lu mel noonu am na.
Ba le 19 am na combat bu ñu reporté woon maak yow. Xamatuma ku ko tëgg, Njàmbur xaw
Ok, Petit Lo, Petit Lo Bouba.
Petit Lo, Petit Lo Bouba bi tamit, voilà.
Petit Lo Bouba dimanche aussi lu mel noonu mooy am. Léegi yooyu yéen pexe ngeen ci jël actuellement?
Waaw Lamine, maa ngi kontaan bu baax a baax si question bi nga xam ne nii posé nga ko. Ah, keroog loolu amoon na, Petit Lo Bouba bi, dama mun naa ne manque de communication la woon entre promoteur bi ak presse bi, parce que promoteur bi tëgg na na gaañe nañu yéeg si kaw.
Non, tëggul.
Balaa gars yi di yéeg si kaw sax, fu ñu leen tegoon ci wetu Cumikaayu mbër mi la.
Dañ leen a barricade.
Ci ginnaaw. Léegi su làmb di am, gaañi mbër mi mi ngi lagg, kenn mënu kaa tee lagg, gars yi kenn mënu leen tee romb foofu. Pour nga am image bu baax dafay metti. Te tey jii nii presse bi jege ci mukaayu mbër, dina am ay mbër yoo xam ne ni aussi tey mun nañ am ay problème yu ndaw, wala tey jii nii yenn détails ak tey jii nii ñenn ñu nekk si presse bi waree fa doo comprendre, parce que gars yi ñoom suñuy làmb moom du ñu bëgg dara jege leen. Gars yi waxtaan ak ñoom ne leen fi ne ko fi ñu teg baaxul, parce que du ñu mën a liggéey. Mu ne daal foofu ngeen di toog ou rien, parce que fédération bi moom moo la wax foofu ngeen di taxaw. Ñu dem waxtaan ak waa fédération, gars yi ne ah, ñoom kat promoteur bi jël décision bi. Ñu dem waxtaan ak promoteur bi, mujjuwul sotti, gars ñu mujj ne Kon su fekkee si ginnaaw lañ ñuy teg foofu, duñ fa mën a liggéey, nañ bañ a liggéey, ñu dem toog. Loolu la woon keroog combat Makan Meng bi. Makan dafa génn def déclaration.